35 ajjuma 20 fan ci weeru octobre. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xalaas ci RFM, waxtu yu jot na, ñuy am mbégte di ci ànd ak yéen. Ma ànd ci ak Malal Diagne Junior. Sénégalais yee koy réclamé, waa réew mi soxla ko, xalaas bëgg ko, ndax mu gunge ñu ci semaine bi. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la delloo ziar, Mamadou Mouhamed, di nuyu waa Sénégal, di nuyu auditeurs yi rajo Futurs Médias, am mbégte bokkaat ak yow penc mi.
Jaajëf, jaajëf. Kader Lo moo nekk ci machine bi, Maysa Ngom, Maysa Mbaye moo nekk ci digital bi, ñu koy jaajëfal bu baax, ak Aliou Ba production. Bala ñuy sori, laata ñuy commencé xalaas ak partenaires yi, dañuy dem Direction générale des élections. Fekki fa Seydou Nourou Ba, actualité femme Seydou.
Waaw, maa ngi lay.
Ay ci en direct ci xalaas, yaa ngi foofu ci Direction générale des élections. Ñu wax ne mandataire bu Ousmane Sonko dafa demoon démb doon jël ay fiche parrainage, jotu ko. Tey mu xëy dellu si waat fa. Anamu, jot na ci wala jotu ci?
Dañ ko waxaan du fi dugaat. Moom mii di Ayib Daffé, démb ñëw na ne du fi dugg, joxuñu ko motif. Tey mu ànd ak ñaari huissier, ñu ne waxaat ko du fi dugaat. Dina loo xam ne métti na ko lool, moom ak huissier yi. Mais li ko sax métti mooy wax ñu ko dara li ko waral. Ñoo ngi fi tamit ak Cheikh Tidiane Dieye bu Sénégal mi ñu bëgg, moom moo ñëw ànd ak moom. Cheikh Ayib Daffé, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, Seydou Nourou, di nuyu auditeur u rajo Futurs Médias yëpp.
Waaw, lii amoon démb moo amaat tey. Waxoon nga da nga ñëwaat tey, ñëwaat nga, waaye lii amoon démb daanaka moo amaat tey. Neen def dugaat te jox ñu la motif, lu ko waral?
Waaw, tey dañu ñëw pour ak huissier bi, comme démb rek, pour ñëw indi décision de justice bi, signifier ko Direction générale des élections, comme code électoral nu mu ñu ko mayee. Te yaakaar naa ni am na benn article code électoral, mooy article L47 alinéa 4, mooy wax ni administration électorale dafa war a exécuter décision de justice immédiatement, lépp lu jëm ci contentieux inscription sur les listes électorales. Donc tey ma ànd ak fi huissier de justice bi ak clerc am ak Cheikh Tidiane Dieye, donc bu Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Donc mu ñëw gunge ma pour en tout cas récupérer fiche de collecte de parrainage du candidat Ousmane Sonko. Mais ñu gis ni DGE léegi dafa mel ni caserne la, caserne police dañ ko transformé en garnison, parce que ay policiers ñoo fi fees dell. Ñu indi sax ay unité d'intervention, tiimale leen, tiima mel ni kuy menacer nit ñi. Te yaakaar naa administration électorale, loo xam ne parti politique yi la, citoyens yeeg mouvement yi dañu ko war a yombalal, surtout ñoo ngi en période électorale, parce que parrainage yi démarré na, donc mun nañu ne opération électorale yi démarré na. Mais lu ñu gën a jaaxal ñun, dañ ñoo ciblé personnellement, ñu ne man ak huissier bi du ñu dugg. Waaw, déjà bloqué ñu si buntu bi.
Mais waxuñu la lu ko waral?
Non, waxuñu ñu ko waral. Commissaire Sarr moo génn, benn commissaire Sarr ñoo génn, ñëw taxaw wax ak ñun, mu ne: « Je suis désolé, mais on ne peut pas vous laisser rentrer. »
Loo mais lii tam bu naree continuer nii, saa doon ñëwee ñu éconduire lu tamit, yéen ban plan ngeen mujjee am?
Waaw, non, am na. Ñun xam nga lu ñuy def yëpp, yoon moo ñu ko may, politique moo ñu ko may, code électoral moo ñu ko may. Te yaakaar naa ni ñoom lu ñuy def nii jaay doole la, teguñu ko fenn. Am na loo xam ne mënul continuer, donc ñoom ñoo war a arrêter. Ñun lu ñuy def nii dañ ci am suñu droit, am décision de justice, code électoral may ñu ko, constitution bi may ñu ko. Donc actuellement ñoom ñoo nekkul ci yoon, ñoom ñooy jalgati yoon. Donc su lu ma gën a metti nag mooy ñu koy ñuy jalgati yoon sax, pratiquement ñoom ci corps police bi nañu bokk, ay commissaire, parce que ñëpp xam nañu directeur général des élections commissaire de police la. Donc ku ma ku wax ak man commissaire Sarr ni commissaire de police la, koo xam ne moom loolooy liggéeyam, appliquer loi bi, parce que légitimité boobu ak légalité bu mu am ci application loi nañ ko moo ko may. Mais tey suñu gisee loi taxaw, décision de justice taxaw, nga ne nga team député mu ñëw devant un service public, une administration boo xam ne c'est une administration ouverte à toutes les citoyens.
Mais laaj bi kay mooy.
Ñëpp di dugg di génn.
Mais Seydou.
Laaj bi mooy bu li naree continuer nii, saa doon ñëwee ñu yóbbu leen, fan ngeen di nar a mujjee seen plan?
Ma ne lii mënul continuer, lii dañ koy dàqal, parce que lu ñu bëgg moom ñun duñ leen ci seetaan continuer, parce que su continuer nii mooy Sénégal nekkatul démocratie.
Seydou.
Sénégal nekkatul état de droit. Sénégal nekkatul république. Sénégal amatul constitution, amatul séparation des pouvoirs.
Seydou Nourou.
Donc lii mënul wéy. Donc ñun suñu fiche de parrainage yu ñu jël séquestré ko, moom nañu bëgg ñu jox ñu ko.
Très bien, Seydou.
Rek nañuy laaj. Donc ñoom nag ñoo xam ne ñu koy defee, mais en tout cas Direction générale des élections moom amul benn droit téye suñu fiche de collecte de parrainage. Dañu ko war a jox comme yeneen candidats yi, parce que gis nañ tey ñoo xam ne ay mandataires nañu, ñoo ngi ñëw di dugg.
Comme kan daa am koo fi gis?
Non, am na ñu fi dugg, am na ñu fi dugg en tant que mandataire. Tey léegi nii am na ñu fi dugg en tant que mandataire.
Seydou Nourou Ba.
Seulement parce que mandataire Ousmane Sonko la. Donc Ousmane Sonko mooy seen problème. Ce qui veut dire que ñoom lu ñu bëgg à travers la DG, lu muy def nii dilatoire la. Ñoo ngi jéem a gagner temps, di jéem a naxante ak ñun pour am temps, peut-être pour leen permettre ñu utaat beneen pexe. Parce que gis nañ ni pexe boobu ñu utiliser woon muy radiation sur les listes électorales, boobu pexe boobu naxasaay na. Mënatuñu wax ni Ousmane Sonko du électeur. Léegi lu ñu.
Mohamed, dama xamul ndax di nga soxlawaat ñu woyal, waaye daal je pense que wax na l'essentiel.
Waaw, c'est ça, moom laa la doon bëgg a wax sax. Li Bàyyiwuñ ko mu dugg, donc expliqué na ko.
ñëwaat na tey.
Loolu leer na, loolu lañ bëggoon a xam fan la mujjee tey ji ak ni mu xëy. Information la boo xam ne sénégalais yi dañ koy soxla, suñu war a di leen informer saa su nekk. Moo tax ñu jokkoo ak moom Seydou Nourou Ba foofee en direct ci direction générale des élections pour rajo Futurs Médias. Daañ ko gën a yaatal suñu yeneen jotaayu xibaar. Aliou Ba, yëkkatil ma këfin gi, bu ko defee ñu xàjjale politique beeg xalaas bi. Ayca, mi ngi noonu, 9h40 jot na. Léegi nag ñu dellu si ci xalaas bi, ànd ak waa Sénégal, waxtaane xew-xewi jamono yi, ànd ceeg Malal Junior. Waaye bala ñuy sori, dañuy ànd ak Maysa Mbaye, waxtaane partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci xalaas, tàmbale ak Africa Fly Tour. Damay faral di wax ne agence de voyage la, mais dafa day jàmbaar ci wàllu assistance de visa. Assistance visa moom Africa Fly Tour mi ngi ci liggéey lu am solo, di jàppale ay nit ñuy dem di tukki ci anam wu wér te wóor. Li ci neex mooy Africa Fly Tour dafa lëkkaloo ak Green Card, ñu liggéey ci expérience bu toll ci 16 ans, 15 at, di dimbale ay nit ñu fay jaare di am seen green card, di mën a dem États-Unis d'Amérique, moo xam pour ay études la, pour business wala pour liggéey, ci yoon bu gaaw te wóor. Africa Fly Tour ànd ci ak Green Card. Mais Africa Fly Tour également dafay taxawu képp koo xam da nga bëgg a dem Canada, soit étudiant wala ngay commerçant wala ngay defi tourisme. Boo jokkoo ak waa Africa Fly Tour wala nga dem seeti leen, ñoo lay toppatool kayit yëpp, gunge la ba nga egg. Africa Fly Tour nekk avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import. Seen numéro téléphone mooy 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Ñu waxtaanee beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, di leen di gërëm bu baax a baax, muy savon créole, di saabu boo xamante ne ji ñi mu jig ñëpp réccu wuñ ko, di ko conseillé waa Sénégal, ndax savon créole dafay saabu boo xam ne am ngeen ko ci miel, am ko ci carotte, am ko également ci citron, muy un savon gommant, baax ci ay acné, baax ci peau grasse, baax ci picc kanam. Lépp loo xamante ne ji soxla ngeen ko ci saabu bi, soit ay commande wala ay information yu gën a yaatu, da ngeen di woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Ba tey ci partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñoo ngi ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Di leen wax ne bés bu nekk boutique Optique Vision Plus Sénégal yi dañuy ubbi 9h ci suba ba 17h, samedi dañuy ubbi 9h ba 14h. Fu ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, muy showroom bi nekk fii ci VDN bi wala bi nekk Kër Mbay Fall, bi ñu def Mbour, bi nekk Touba, bi nekk Saint-Louis, Thiès, Louga, bu ngeen demee seen xol dina sedd, surtout ci période rentrée scolaire bi nga xam ne réduction bu 50% moom la ñuy defal élèves yi ak étudiants yi. Ñu wax ci vite fait, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, suñu gars yi kenn du ñoom, ñu indi gamme bu baax bii nga xam ne mooy vite fait, noppal waa réew mi, ndax li waa réew mi di soxla yépp ngir seen bien-être dafa nekk ci gamme vite fait bi. Frotté bu baax, pâte dentifrice bu baax, mouchoir de table, mouchoir de poche, crème main, crème pied, lépp mi ngi ci gamme vite fait bi. Ngeen mën ci am ay information wala ay détails ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Diagne.
Mamadou.
Ñu sóobu ci xalaas yi.
Bisimilah, nan dem.
Bala ñuy sori, dafa am lu ñu naan xalaas express. Dafa am benn waay boo xam ne dafa woote ci 77 150 17 17. Nee na dafa for xaalis. Waaw, mi ngi ko fore, waxoon na ma lii ba de, voilà. Nee na xaalis bi mi ngi ko fore Daaru Salaam ci boori Dalifort. Xaalis bu takku la nag, ëpp na 150 000. Léegi képp koo xam ne réere nga xaalis ci boor yooyu te nga xam somme bi exact, ngay woote ci 77 150 17 17, ñu jox la numéro. Boo ko waxee somme ba ak na mu mel ak la ca nekk.
Fa mu ko fore.
Waaw. Ba xam nga sax fa nga ko réeral. Doo ko xam.
Ca la mu nekk.
Voilà, ca la mu nekk. Yenn détails boo ko joxee da nga xam ne yaa ko moom.
Mu jox la sa xaalis.
Nga voilà, nga jot sa xaalis.
Numéro ndax joxe na numéro?
De mun ñu koo joxe ndax ñi koy woote moom, ñoom nañu woote ci 77 17 17.
150 17 Waaw, nu def.
Démb Diagne maa ngi lay junju. Ne la am na ñu nekk ci réew mi, am ay compte ci poste. Munuñu caa jot. Loolu noonu moom la ñuy commencé xalaas bi. Kii nii moom dafa ubbi compte poste Karang.
Karang.
Waaw, di fàttali nag ne ba ñu ko waxee dem ba léegi ñoo ngi jéem a jokkoo ak Poste bu Karang.
waa poste yi.
Pas bii, mais poste bu Karang comme moom la ñu wax, mais mënuñoo fexe. Numéro ñu, waaw, mënuñoo fexe ba jotee. Moom nee na daanaka at ak lu mat 5 weer a ngi munta génnee xaalis ci compte ba. Denc na fa ba denc fa 9 millions, te li gën a doy waar mooy moom ab ouvrier la.
Day góorgóorlu.
Da nga koy sant liggéey, jox ko xaalis bi, mu bañ koo yàq wala mu bañ koo sàkkal pexe. Mu dem denc ko fa.
Waaw, pour bu soxlaa mu jël liggéey.
Dem liggéey ngir lu gën a wóor. Mais nee na te du moom dong, am na ñeneen ñu mu ci wax ñoo xamante ne ji jaañ déglul waa ji.
Depuis le 5 juillet 2023 si lañ géej a mën a génnee xaalis suñ compte, te loolu tamit nit ñi ko génnee par riard lañ ñu ko doon tirer par 300 000, 300 000, trois par machine bi loolu lay mën a génnee 300 000 bu ne de daa am lañ la si dagg. Fekk maay soxla woon 1 million, finalement machine bi dafa génnee 300 000 fois trois, 900 000. Frais biñ ma taxi déjà dem na ba 23 400. Mu ngi noonu ñu bind ko bic rouge. Jusqu'à présent un franc mënuma ko jot sama compte. Lu toll ni poste de finance vraiment xamante que ni ne état bi moo ko moom. Dëgg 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 métti na, doy na waar. Ku xamante que ni ne mu ngi liggéey di daani doolem, di investir, di épargner xaalisam, parce que épargne tamit lu si neex mooy ne wax dëgg Yàlla saa yoo soxlaa rek nga dem la ci ñu mun la jox sa xaalis. Mais saa yoo demee poste dafa am jafe-jafe, te teewul ñu ngi fay bourse familiale. Wax dëgg fa Yàlla loolu man lu moom loolu moo ma ci gën a jaaxal. Lay war a suli daal ñu mën a jàppale ku ne bañ jot suñu xaalis. Du man kese, ñu bëree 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 am genre cas yu mel nii. Parce que am na sama benn xarit bu xamante que ni ne moom commerçant bu mag la sax, moom fa lay faral di jënd matériel, mais moom daf na benn xaritam daanaka plus ay 12 millions tamit mu ngi si compte. Mais da ngay daw fu ne gaan, gauche droite, foo dem fu ne Kaolack cette poste ñaata yoon la va vient di jóge frontière dem ba Dakar. Boo demee jël ñu jël seen numéro, fond bu amee dinañ la woo wala dinañ la programmer, mais kañ lay doon? Di ma jaabante fii cette poste kenn xamul nu mu toll, fu ne laa dugg daal poste fu mu munti ne te li lay war a suuli war nañ ñu sax utal solution ñu jàppale ñu ñu mën a jot suñu xaalis vraiment. Nekk responsable, nekk soutien de famille en même temps, xam nga mu ngi noonu daal, kenn mënul wax lépp daal, doy na waar, doy na waar. Ñun daal wax dëgg Yàlla ku ñu si mën a jàppale ku ne daal ñu jël daal incha Allah. Vraiment yàgg na trop. Lii de 9 millions 800 et quelque nekk sa compte presque un an ay 5 mois mat na ko, un franc mënul génn. En tant que poste de finance da ngay dem sax mooy lool, boo soxlaa 200 000 sax doo mën a jot. Loolu moo ci gën a métti quoi vraiment. Même marché Kermel bi port foofu tamit am na ñu ma fa booleeloon. Wax dëgg Yàlla daal fu ma demul Dakar, sama dem bu mujj bi nii sax seen beneen kii bi nekk fii nii boori RTS bi noonu rek. Waaw, am na ñu ma fa booleel aussi. Bi ma demee problème virement lañ may kilo. Donc boo defee virement carnet bi dañ koy jël, te yow carnet bi mooy sa garantie. Léegi yow am na ñoo xamante man gis naa koo xamante que ni ne dafa kii virement daaw jusqu'à présent compte am bi un franc dugg ci, te yow carnet bi déjà moom mooy sa garantie. Vraiment wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naxarlu de, ñu ngi koy naxarlu bu baax a baax a baax. Ñàkk pexe, parce que yenn xaalis si tamit mënoo ko jël nga denc ko si biir kër yi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom yàgg nañ ñu fay dugal xaalis, saa yoo soxla nga dem jël, mais daaw jusqu'à présent un franc mënoo ko génne sa compte. Nga nekk responsable te nga nekk ouvrier tamit, am ñu am si yow yaakaar ñuy yëkkati seen alal di la ko jox nga yore seeni liggéey. Vraiment tardé na suñuy kii yu bëree bëree bëri. Waaw, mais xam nga Yàlla bu dogalee nag ala kulli xaalin faaw ñu nangu ko, mais métti na trop, war nañ ñu gëstu ñu jéem ñu jàppale. Vraiment métti na trop trop, neexul si benn xol. Kuñ ci mën a jàppale ku ne daal wax dëgg Yàlla moom mu ngi noonu daal. Parce que fu ne dem nañ fa, poste boo dem benn wax ji lañ lay wax, xaalis amul, fond bu amee dinañ la programmer, mais kañ lay doon? Déjà léegi te mu mat 2 ans depuis 5 juillet 2022 jusqu'à présent. Vraiment métti na, métti na lool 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 lool. Laay sa xaalis yow yaay taaba taaba di liggéey di dajale, ah ñoom mosuñ la lebal un franc, mais wax dëgg Yàlla xanaa boo soxlaa sa alal nga dem taxaw ñoo nga mën si jot.
Maa ngi jot ay message yu bari yoo xam ne ñoom it ci situation bi lañ nekk. Diagne, nañu continuer.
Poste moom léegi lu cay pexe?
Ah, xanaa wax ci rajo yi joytu ko, kilifa yi dégg ko, amaana du ñàkk ñu sàkk ci pexe.
Ah,
9 millions yoo xamante ne moom moo ko am na ci loo xamante ne ci xaalis jàmbur la. Nga engagé travaux war ko caa def.
Waaw, def na moom gannaaw boobu léegi mu ngi ci topp di bii di def ay retrait mu bañ. Na def solution bu gën a radical, na dem tëj compte bi, ñu jox xaalisam. Bu tëjee compte bi, poste jël li mu ci am ni ay frais, mu jël des ci xaalisam dem dénk ko keneen.
Mën ndax dina tax mu jot ko? Xaalis dafa amul xaalis.
Waaw, mu kon na leen porter plainte. Parce que man bu ma la dénkee jëlaat sama xaalis joxoma ko, dama lay porter plainte, yóbbu la fa ma xam ne doone benn ñu seet.
Man xam nga lu ma jaaxal mooy dafa ma seetlu ne dafa mel ne léegi privé bi ñoo gën a jub public bi.
Dénkaane xaalis moom.
Privé boo ko liggéeyee, bu la amee la xaalis, balaa sa ñaq fen di mu fay la.
Mu fay la.
Public moo lay dawloo ba nga découragé.
Procédure lañ lay tegal.
Non, dañoo njublang nga naan procédure.
Dañ lay tegal ay procédure, dañ lay tegal ay procédure.
Ak njublang la.
Waaw.
Dañ la dul wax dëgg.
Dañ lay tegal ay procédure ba nga daw.
Tey suba ëllëg ngoon fii la dugg, faa la dugg, kayit bee ko téye fii la.
Wallaay.
Doy na war.
Doy na war lool.
Xam nga par àjjuma dañuy indi ay confidence. Tey dama lay jox benn confidence boo xam ne benn xale bu jigéen.
Waaw.
Nee na yaayam moo ko liggéey ba muy waaj a dof.
Eh, subhanallah, yaayam bi ko sukk jur.
Moo ko jur.
Ëmb ko 9 weer.
Waaw, maye ko bi muy am 15 ans.
Waaw.
May ko benn paa bu am 52 ans.
15 ans ñu may ko am 52 ans.
Waaw, xale bu jigéen bi nekk ci di muñ. Nekk ci sëy ba ba am ca ñetti doom.
Allahu akbar.
Ki ñu ko may gaañu à l'âge de 70 ans, xaw ma 72 ans. Mu jógee fa ñëw ci kër gi. Fekk fa yaayam.
Ñibbi si kër ndeyam.
Waaw.
Waaw.
Fa la problème bi tàmbale. Nee na ñaari doom yi mu am ci sëy, ñaari doom yu góor yi mu am ci sëy bi. Mère bi di génn leen bañ tàqaleen seen yaay.
Ana gone ya?
Xamul fu mu nekk. Nee na moom bu góorgóorloo ba am jëkkër mu takk ñu dugg ci sëy, mère bi yàq ko. Léegi nag fi mu mujj mooy day toog ba mu yàgg mu sum yére génn ci mbedd mi daw.
Ndax yaay jee ko liggéey.
Nee na yaay jee ko liggéey, te nee na fu mu dem dañ naan ko liñ la def ci bopp nit ku dee lañ ko def.
Hee, kooku de kenn du ko dindi.
Dañoo changé baat bi.
Nañ ko déglu.
Déglu.
Man maa ñëw wax sama situation bu metti, bu tar, bu tar boo xamante ne Yàlla rek moo ko xam. Waaw, comme que yéen nag da ngeen di dimbale te Yàlla tax, dama bëgg ngeen dimbale ma ci, ngeen dimbale ma ci te Yàlla rek tax, billahi, parce que soo leen ma dimbalee lii ni ma nekk moom, ah, sama bopp moom gëwma man mi ba xam dina dañ. Man loolu laa gëmoon, mais ba tey nag si laa nekk, parce que rek liggéey bu bon bi bu am ci diggante yaay ak doom, yaay boo xamante ne bañ doomam rek, bañ doomam rek, defu ko, waxu ko, yàq doomam, yàq ay sëtam, ay sëtam. Mais ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Mais ni la demee, sama yaay daf ma may koo xamante ne paala, maa ngi am 15 ans, kooku moo ngi am 56 ans. Kooku pa boo xamante ne màgget kay, mais màggetul noonu yëpp, mais 56 ans moom nga may nga jël nga may ko xale boo xamante ne 15 ans la am. Yéen tamit xool leen loolu. Mais kooku moo ngi muñ, moo ngi muñ, jàppee leen parce que rek say waajur moom fu la teg noonu nga koy nangu. Mais ñu may ma ko, maa ngi nekk ak moom, nekkal moom ba am ak moom ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Léegi def na nag ba ma xamante ne nangul leen, ma nangul ko góor ki moom tamit ba ma am ak noonu. Mais yàggul rek mu am ay 70 ans boobu, maa ngi ay 70 ans yooyu maa ngi nekkal moom encore. Mais yàggul bu mu génnee àdduna. Mais bu mu génnee àdduna, sama yaay nag xam na sama ñetti doom yooyu, am na Yàlla lum ci def ci ñoom. Mais loolu yëpp mu bañal ma ko. Ndeke moom mu ngi xeex ci suuf. Man depuis pas boobu moo ngi nekk ak moom, wax na yow sa yaay bi lu mu nekkee nii baaxul, kii bugguma saa suma deewee mu tiim ci man, parce que kii lu muy def nii, lu ma gis nii muy def nii, bugguma. Moo ma def nag bu mu ba ma jël la yow mi, parce que lu ma gisee lu nga nekk ak moom, lu nga nekk ak say waajur bëgg la rek daf te tamit yow xam naa su ma la jëlee danga may nangul. Loolu rek moo tax ma jël la. Mais man xam naa sa yaay lu mu mel nag. Mais man kii maa ngi ñaan Yàlla, mais su ma deewee bu mu tiim si man, parce que kii lu muy def nii man xam naa ko. Mais man moom maa ngi am samay 20 ans, mais boobu moom maa ngi commencé ràññee. Mais moom may wax noonu rek, mais man damay rey, xaw ma loolu pour man daf may nax. Mais moom lu muy wax nii, kii su ma deewee bu mu tiim si man, ndeke moom xam na, man xaw ma, man xale laa, xaw ma. Ndeke moom loolu la ma doon waxee ba kooku génn àdduna.
Ma dellu si moom si sama yaay, maa ngi yore sama ñetti doom. Waaw, mais bàyyiwul nag, xam na ñaari doom yu góor yi, mais léegi ñu ngi nii ay mag lañu. Sama taw baa ngi am 29 ans, 29 ans. Sama doom bu góor tamit bu topp ci sama taaw bi mu ngi am 18 ans. Mais sama doom bu góor bi, sama taaw léegi xawmatuma sax fu mu nekk. Mu jël sama yaay bi, mu jël mu liggéey sama doom, samay ñaari doom yu góor, samay ñaari doom yu góor, mu jàpp leen, liggéey leen. Tama nu mu ko xamee, moom taxaw na mu ne yow musiba dina dugg ci yow, yow man maa la ko wax, musiba dina dugg ci yow. Man nag pour man sama yaay moom duma def loolu, mais moom bu mu waxee loolu ndeke moom pare na bu muy def ci man loo xamante ne neexuma. Waaw, jàpp samay ñaari doom yi, sama doom boobu di ma doon wax yow yaay noppi rek, say rongañ incha allah dina fe, dina sa nakari bi nga nekk incha allah dina dañ. Mais moo ngi noonu, kooku léegi su ma gisee ba léegi xawma fu mu nekk, fu mu dugg. Ba léegi Yàlla xam na xawma fu mu nekk ak fu mu dugg. Su ma gisee rek daf may daw. Kooku noonu topp sama taaw bi moom léegi su ma gisee rek daf may daw. Bu may daw mu ngi am ay 18 ans, mais léegi soo xoolee ba xool mu ngi am ay 24 ans moom. Mais léegi xawma fu mu nekk ak fu mu dugg.
Dégg nga, nee na taawam bu ko gisee da koy daw. Bi taw bi génn 18 ans la amoon. Ba tey am na 24 ans.
Mënu ko gis.
Xamul fu mu nekk. Yemul foofu de.
Réew mi toj na de, Ndiaye.
Yemul foofu de.
Ah.
Dañ dégluwaat ko.
Acc.
Loolu yëpp maa ngi ko denc sama biir, mais bàyyiwul ñu jàpp ma, ñu liggéey ma, liggéey ma liggéey bu bon boo xamante ne man dama dof. Am naa sama yeneen doom yoo xamante ne bokkul ñoom. Man sëy bu ma nekk di koy tas, surtout ma sama yaay moo ko def, sama yaay mi moo ko def. Nga xamante ne sëy bu ma nekk mu jàpp mu tas ko, sëy bu ma nekk mu jàpp mu tas ko. Loolu rek fa bëgg. Moom taxaw na bu mu wax ma yow daa nga jur yoo doom yoo xamante ne ku ne ak papam. Ma ne ko waaw, loolu baax na, comme que sëy suna ak fari la lu Yàlla digaale, loolu laay def. Teew ma foowu ma defuma dara. Man kay ñaan naa Yàlla loolu. Man góor bu ma bëgg, góor gu ma gis daf may bëgg te Yàlla tax, te lu mu Yàlla lu mu santaane loolu lay def si man. Ba pare doog ma jël. Mais loolu yëpp daf dañ ma bañal loolu, surtout ma sama yaay. Am na samay ñaar, samay ñett rakk yu jigéen, ñooñu tamit ay mag lañu, mais ñooñu ñoo seen sëy moom leen dimbali. Mais man mu def mu dimbali ma, ma nekk sama sëy, ma nekk si jàmm. Mais loolu yëpp maa ngi nii léegi nekkatuma si sëy. Samay doom yi lañ jàpp ñu yàq leen jaxet, jàpp samay doom yi ñu doon jàng, mu jàpp mu tëj leen tëj boo xamante ne Yàlla rek moo ko xam. Mais loolu yëpp maa ngi ko jàpp denc ko sama biir. Mais man lu ma nakari ak lu ma bëgg ngeen jàppale ma te Yàlla tax, dama bëgg ngeen jàppale ma pour ma am fu ma nekk. Maa ngi nii awma kër fu ma nekk. Borom dañ ma abaloon kër, mais borom kër gi léegi daf ma wax naa génn ci këram. Loolu yëpp su ma xoolee ba xool, dem naa sëriñ bu ma dem, ñu ne ma yow dañ laa tëj, tëj say doom, yow dañ laa tëj, tëj say doom, yow doo mën a am benn kër bu nga mën a taxaw rek ba nga nekk samay sa doom yi nekk fa. Samay doom yu jigéen tamit bëggoon ma jàppale, ñoom ñëpp sama yaay bi jàpp yàq leen jaxet, mënatuñu jàng, mënatuñu def dara. Ñoom daal xam nañu léegi samay doom yi dañoo taxaw pour dimbale ma, ñu def leen nii. Léegi métit boobu yëpp maa ngi jàpp moom muñ loolu yëpp bàyyiwuma.